99 la yemoo turi sunu borom bi. Turu sunu borom yi mi ngi nekk 99. Moo tax nga dégg waykat ba naan limub turam wax yemook li Yàlla xam ciy tur, 100 bu yées benn la, seet ko moo di mbër. Kookale mooy Seex Saalihu Najlul Xadiim, fu mu xas ba teew jàmbaar yi yépp daal ni xiim. Suuf su mu ñaan day faj naqar ak njàqare, di ñoddi barke di ko ful ni angare. Yàlla na nu Yàlla fayal Sëriñ Saaliw. Weeru koor lu ma marqué ci moom la, bu daan tàng jàng ni alxuraan, jublu penku, lekk ab bool de foofu suuf ne ci, muy jàng di ci ñaan rek, di ñaan di wol di tufli ci kii boobu. Moom lañ tudde woon kun gi. Waa kër Cheikh Béthio moom xam nañ suuf soosu. Moom lañ ñaan suuf su mu ñaan day fañ naqar ak njàqare, di ñoddi barke di ko ful ni angare. Li ne ci moom Cheikh Saliou moo rewi ñaani kun fa yokkoon, mooy lu mu yor lu mu yittewoo mu daal ni kon moo mën a wuli kub xolam jeex ci tubaab, ngir jàngu nasaraan def ca ngëm sotti ca laab, ngir melokaanam ak mayam yuy tuuru. Ku weddi laajal Béthio Cuun muy juuru, wala nga laaj xadaayu xul fadaayil ba jàngkat yim tàggaleeg rasaayil. Yàlla na nu Yàlla fayal Cheikh Salih.